Leen.
Parfait, booli la def.
Waa, gis nga, simple ko rek.
Macha Allah, ñu gis la nga teew ci li nga xamante ni moom moo di mariage su Ngaaka Blindé ak moom moo di Fatel. Lan moo war a sa teewaay?
Waa, Fatel sama xarit la, en plus dafa nekk nit ku baax. Tey jii ñu ñëw, mënuñu def neneen lu dul ñëw. Bi ma woowee pour que ma ñëw, je pouvais pas faire autrement, moo tax ma ñëw.
Nekk am solo ki nga xamante ni sa xarit la, mu invité leen nga ñëw, mu génn ci phase célibataire bi nga xamante ni moom moo di mariage, mu nekk loo xam ne c'est un peu complexe et que c'est pas du tout facile du moins. Ana lan nga koy wax?
Waa, jigéen bu nekk loolu la ngay ñaan, bés ñëw ba nga dem ba sëyi. Loolu la ñun ñëpp, ñoom ñëpp loolu la ñuy ñaan. Voilà, di ko ci ñaanal nag njaboot ju barkeel, Yàlla may ko ba Yàlla bàyyi ko borom këram aussi, voilà.
Mu nekk lu am solo, ñu gis que ni léegi sëy yi nga xamante ni moom mooy sëy célibataire yi, kii mooy célébrité yi du moins, dafa nekk loo xamante ni si du durée daal, on peut dire dafa nekk loo xamante ni c'est éphémère, dafay ñëw rek jeex. Ñii ni ko intérêt moo ko lal, ñii ni mascarade, ñii ni li nga xamante ni moom mooy vie rose bi nga xamante ni yaakaar nañ ko ci duñ ko ci fekk. Ban analyse la Aïcha def ci loolu noonu?
Ah, lu Yàlla dogal moom, loolu kenn mënu si dara. Voilà, lu am rek c'est parce que dafa waroon am. Di leen ñaanal ñoom ñëpp, ku ci nekk yàlla na Yàlla tase ki gën ci yow. Bon, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla bàyyi ci sëyam bi, maytu ko ci pexe noonu, Yàlla bàyyi ko ak jëkkëram, parce que ñun ñëpp loolu lañ ko war a ñaanal, parce que ce sont des jeunes déjà ñu marié wu et tout, te ñoom ñaar ñëpp sëy bi du yomb ndaxte ñoom ñaar ñëpp dañu siiw. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi leen ak seen sago, ñu dem ba am ci ay njaboot yu barkeel. Voilà, ñoom ñaar à vie daal.
Mu nekk mu mel ne Sénégal nekk fi célébrité dafa metti, parce que chaque jour dañuy étaler sa vie privée li nga xamante ne moom moo di ci réseaux sociaux yi. Yow moom mën naa ne internet bi bu ñu bëggee buzz wala dara rek dañ naan nañ ko jaare ci ki nga xamante ne moom moo di Aïcha. Da ngaa xew nag, dëgg neexul. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, loolu comme ni ma ko waxee woon rek, mënul ñàkk, mënul ñàkk.
Ok, yan kàddu ngay dénk ki nga xamante ne moom moo di Ngaaka pour mu téye ko sa frère, sa sœur?
Waaw, mu yërëm ko, yiir ko, ah sunu Fatel, ah mu jëm mu téyel ñu ko bu baax a baax, ah di leen wax Yàlla bàyyi leen ak seen sago.
Mais Aïcha dafa mel ne prétendant yi bari na de, ndax da ngaa jongo ma ba énervé.
Ah, mooy noonu de, est-ce que ëpp may prétendant?
Kon mën nañ xaar bientôt le mariage.
Yàlla baax na.
Yàlla baax na. Ok, mu mel ne saison bi nga xamante ne moom moo di rangati nga daal di génn li nga xamante ne moom moo di version mbalax bi, mu daal di lëmbee àdduna. Acoustique bi ñëpp doon wax acoustique bi, acoustique bi, mbalax bi daal di ñëw mel ne dafa doggati. Lan ngay wax ci loolu?
Waa, di kontaan aussi parce que sénégalais la, ñoom ñoo ma ko may. Tey jii bu ma ñëwoon génnee neexul kenn, du ma ci am ay vues. Alors je dis merci vraiment ci peuple bi, parce que gis naa nañ ma taxawee, je dis merci.